Dootu leen nax ilaa yow mi din, dootu leen nax. Te tey jii, je crois bien que ne ñu bari yeewu nañu, parce que boo xoolee taxawaayu jeunesse bi. Dem nga barke dem, lii amul woon. Jeunesse bii tey ni ñu taxawee, nga xam ne xale yu ndaw, da ngay gis xale bu am 5 ans sax di topp caravane di yuuxu. Boo ko laajee sax, boo ko posé question, mu wax la. Donc tey jii mooy les Sénégalais sont conscients. Te jeunesse moom mooy dëkk. Ñun suñu wàll wees na, ñun suñu wàll wees na.
Vraiment. Alors Yow aussi, nan nga jàngatee plainte bu ñu dugal contre Barthélémy Dias ginnaaw bu ñu attaqué caravane Pastef bi fii ci Mermoz?
Parce que voilà. Waaw, mais Barthélémy Dias moom, képp ku ko xam, xam nga ne ci ay problème, ay tooñ, ay histoire nga ko xamee. Parce que Barthélémy Dias, xamuloo ko ci leneen, loolu nga ko xamee, ànd ak ay nitam di jaay nit ñi doole, di wane ne man ay maay borom Dakar et cetera. Ban borom Dakar la mën nekk? Barthélémy Dias mënul nekk borom Dakar. Xanaa tey la ñu bàyyi sax yenn personnes yi di mën a taxaw fi di yuuxu naan man maay borom Dakar. Mais Dakar xam nañ ñan ñoo ko moom, xam nañ ko bu baax a baax. Lii ñu def nii warul bett kenn ci Barthélémy Dias, warul bett kenn. Et puis c'est une personne boo xamante ne dafa arrogant, lu ko neex lay wax, saaga fii, menacé fii, ay menaces de mort ak lu ne lay def. Ay bu ma kiyee, boo leen ñëwul, bon, je m'adresse au ministre de l'Intérieur, bu ñëwul, bon, lu ma gis ma dem tëddi kaso et cetera. C'est quoi ça? Ça, c'est pas un responsable. Un responsable da nga war a ànd ak say nit, teg leen ci yoon, ñu jaar ci yoon, nga indi ay débat d'idées, nga indi ay idées yoo xam ne c'est clair, yoo xam ne moom ngay proposer Sénégalais yi, mais du ay xeex ak ay histoire ak songu nit ñi. Barthélémy Dias, ku ko xamul, ku ko xam, ku ko gisul di dégg nga ko, xam nga ko. Donc ce qu'il a fait, c'est pas du tout normal. Et Abbas a bien raison que mu porte plainte. Jour boobu ñu léegi ñu bëgg a jafandiku ci déclaration bi Abbas doon wax loolu. Boobu xoolama tàng rek. Waxu histoire la, sa xol tàng, nga daal di wax. Nit day jotik nit sax ne ko non, dama lay rey, et pourtant rey ko. Et pourtant rey ko ci ay wax la nii rek, waxu, parce que ni ñu ko def dafa metti. Nañu bàyyi yi ñuy def. Ñoom nañu indi seen projet teg, wax ak population bi, wax leen ñoom lan la ñuy bëgg ci réew mi. Moo gën ñu topp ñu lu ñu wax ñu ne way ay kii lii, kii léeg kii, Sonko, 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 chaque jour, chaque jour Sonko, Sonko, Sonko. Parce que jalousie bi ñuy demee moo metti. Sonko, c'est un jeune cadre boo xam ne dafa ñëw tey Sénégal, fekk fi ñoo xam ne pendant des années ñu ngi fii di nax nit ñi, di wax nit ñi dara lu dul dëgg. Mu ñëw leeral xelu nit ñëpp, teg dëkk bi ci yoon. Ñu xam ne ñoom c'est des perdants, dootuñu dellu si. Amuñ lu ñuy def léegi, dañuy jéem a xajamal cere ji, mais mënuñu ko. Il faut pas qu'ils se trompent. Toujours li ma lay wax rek, Sénégalais yi yeew nañ bu yàgg. Gis nga le 17, ñoom bu ñu demee dinañ gis lu ñu musta gis. Xam nga dañ ne woon ne élection présidentielle mënul jaar ci premier tour, loolu la ñu waxoon. Ne mos fi am. Am na wala amul?
Am na.
Ah, mais bi yoon dinañ gisaat leneen loo xamante ne ci législative bi dina leen jaaxal. Ils seront minimes à l'Assemblée nationale.
Mais tamit, est-ce que nekkoo leen di minimiser opposition bi? Parce que gis nañu intercoalition bi nga xam ne moom lañu teg, Macky Sall nekk seen bopp. Ñu doon wax dina ñëw, du ñëw, génn ni xaar carrément. Actuellement dikkam biir Sénégal nekkul ci li nga xam nag moo di ordre du jour am. Waaye tamit gis nga Amadou Ba actuellement moom it mi ngi déroulé li nga xam nag moo di campagne am. Démb sax commencé na génn li nga xam nag moo di Ndakaaru, dem côté bi nga xam nag moo di côté Koungheul. Il paraît que aussi convoi am ak convoi Ousmane Sonko démb tas nañ, ku nekk romb sa morom si jàmm ak salaam. Est-ce que tey jii nekkoo leen di minimiser li nga xam nag moo di opposition bi? Gis nga coalition Sàmm Sa Kàddu, Bougane fële, Barthélémy Dias, Papa Djibril Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom ak li nga xam nag moo di PUR. PUR xam na lu baax a baax am na lii di électoral. Alors tey jii Pastef à chaque fois leen lay wax 150 députés wala li nga xam nag moo di 160 députés. Est-ce que tey jii nekkoo leen di minimiser ku jegi?
Mais yow xam nga ne mélange boobu, c'est pas homogène.
Ban mélange? Sàmm Sa
Mais yow boo demee ba gis Parti démocratique sénégalais naan day ànd ak Macky Sall, kooku ku nekk boo ko gisee war nga jaaxle. Te ne mais lii, ça c'est quoi? Damay gént wala man lan? Qu'est-ce qui se passe? Yow, lan la Macky Sall wonul waa Parti démocratique sénégalais? Parce que moo tas parti bi. Seen leader bi, lan la ko Macky Sall wonul? Alamu exilé. Depuis combien d'années? Tegu fi tànkam. Ñu jiinanti fi lu ne ci àdduna. Mu toroxal fi fii le président Ablaye Wade.
Dem ba teg loxoom ci këram fii ci Point 1. Façon toroxal bu nekk defal def na leen ko. Tey ñoom ñu ne ñoom ñooy ànd pour dem Assemblée nationale. Mais loolu ku la ko wax sax war xam nga ne lii lu dëgg. Dañu xamul fu ñu jëm. Ñoom ñaar ñëpp ñu xamuñu fu ñu jëm. Ñu ne nañ jéem a lëngoo rek nii. Mais xam nga ne loolu du coalition. Loolu du coalition. Ñaar ñi doon reyante démb, jël ay jaas di gorante, tey ñu ne ñoom ñooy ànd. Ay naxe la. Ñeneen ñi ci des, Barthélémy Dias, ay ñoom Bougane mi. Bougane dafa mës a nekk candidat fii, mosu ko nekk. Bougane, il n'a rien. Defe naa problème bi rek war na ko woon ne moom amul nit, amul dara. Li président Ousmane Sonko wax dëgg la, biñ ne ko coppet dara yëngatuwul. Amul kenn. Barthélémy Dias, il est fini. Pape Djibril Fall moom il est passé à côté. Je le conseille mu dem delluwaat ci journalisme moom bi mu doon def, loolu moo gën ci moom. Anta Babacar xale la boo xam ne kooku moom vraiment sama doom la. Anta Babacar, papam Pam Ngom suma grand la, ñu nekkoon ci aviculture bi. Je le connais depuis. Anta dama ko doon téye sama loxo ba muy am 2 ans. Maa ngi saluer papam Babacar Ngom, di nuyu yaayam Ndeela, xam naa ko bu baax, kooku sama doom la. Mais man tey bu ma ko doon conseillé, dama ko fi nga teg sa tànk du foofu, ak ñi nga àndal du ñooñu. Xale da ngay ànd ak ñi nga xamante ne ñooy sa génération ak ñi nga xamante ne yaa ngi ñoom a yem. Mais doo dem fekk des anciens yoo xamante ni def nañ fi lu nekk ci dëkk bi, nga ne da ngay dem ànd ak ñoom, dañ lay yàq, dañ lay utiliser, dañ koy utiliser. Thierno Alassane Tall kooku moom xam nga ay mbiram. Moom nekku fi lu dul di wax ak xol. Politique du xol, xel la. Moom xol lay waxee te xel boo fi moom war a tegu ci politique bu ñu bëggee yor dëkk bi. Donc tey jii boo xoolee ñoom ñëpp, boo leen boolee mettre leen dans un sac, il pèse pas. Parce que sénégalais yi dofuñu, xam nañ leen personnellement, ku nekk kenn kenn, individuellement xam nañ leen. Mais xanaa ki la mbéj démb doo ko rombaat di jaaraat foofu ci yooyu tam ba mu lay mbéjaat, di nga jéem a dévier sax jaar feneen. Amul lu ñu wanul sénégalais yi ñooñu. Tey ñoom ñoo bëgg a taxaw fii dellusiwaat naan jox leen ma lu ñu leen di jox. Jox nañ la démb ak barki démb, defoo ci dara, nga bëgg tey ñu jox la. Ah non, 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 dañuy dem seeti leneen. Dañuy dem seeti lu gën loolu.
Xaaroon nga Macky Sall annulé voyage am fii.
Mais kooku c'était évident. Man dès le début laa ko wax, nee naa Macky Sall du ma sa ñëw fii. Macky Sall. Non, jamais, il va jamais venir ici. Macky Sall tamit du dof. Macky Sall xam ne li koy xaar fii ci dëkk bi ba jël assemblée bi ba pare.
Ah mais tamit li ngeen di wax noonu dafa mel Mais dafa mel ni da ngeen di menacer Macky Sall.
ak cour de justice bi dinañ ko def. Non, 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 mais Macky Sall dafa am compte yu mu war a rendre aux Sénégalais. Mais y avait des morts ci magistère am, ay nit yu fi dee. Léegi ñooñu lan lañ bëgg léegi? Dañ koy jël rek suul nii rek, jeex na, moom dem na yoonam daal. Mais Sénégalais yi dañu war a xam ne Macky Sall dafa toxu. Macky Sall fii Sénégal, yaakaaruma ko de, jamais, parce que xam na li mu fi def. Macky Sall, il doit rendre compte aux Sénégalais. Ñun ñëpp xam nañ li fi Macky Sall def. Tey bu bëgg a taxaw fii ñëw ne dafay la xam ngeen, waaye ba mu ko waxee ngeen war a xam ne Macky Sall du dellu ginnaaw ñëw fii naan Assemblée nationale lay reyante pour nekk un député. Non, jamais du ko def.
Mais À quoi sert kon muy nekk ci liste bu coalition Sàmm Sa Takku Wallu Sénégal?
Image am lañ soxla woon, photom. Boo xoolee ba xool, ñoom photom lañ soxla. Pour def ko rek ci carte bi. Pour nit ñi ne eh waaye kii Macky Sall la sax xaw a am tuuti xelu rimbem ba comme ni koy waxee, daal ñëw dugal ko. Image am rek lañ soxla. Xam nañ du fi ñëw. Ñaari tête de liste yoo xam ne kenn ñëw fi, nga Macky ak Karim. Ñoom ci groupe boobu ñooñu ko léegi kan lay voté. Léegi nag pour am benn kii, benn symbole boo xam ne c'est significatif, ñu jël photo Macky Sall def ci pour nit ñi di xam ne ah bii mooy ñoom. Loolu taxul. Sénégal yi soxlawuñu photo.
Donc ça veut dire que ni APR wala Benno Bokk Yaakaar amul numéro 2 à part Macky Sall.
Mais musul am. APR musul am numéro 2. Macky n'a jamais accepté ça. Kooku mooy première erreur bi mu njëkk a def. Parce que ñi nekkoon ci wetam ñëpp, diggante Abdoulaye Daouda Diallo, Diouf Sarr, L'autre, comment dirais-je?
Abdou Mbow.
Abdou Mbow, tout, ñoom ñëpp dañ doon reyante seen biir. Parce que musul désigné ku bëgg dara sax mu dama sa tànk. Moom parti boobu moom moo doon buur, mooy buum, mooy buum yi. Kenn warul bëgg dara, kenn warul am benn ambition. Ñu bari ñu fa jógee, loolu lañ fa jëlee. Boo amee ambition mu ñu jël la fa, boo nee déet mu jël la fa. Moussa Diop lu ko fa jëlee bi seen coalition ba mu nee déet, troisième mandat ñoo xajale Mimi Touré la déet ñu la ko xajalal. Warul am loo bëgg. Moom musul bëgg kenn ku di ko topp ci ginnaaw. Loolu moo tax tey APR, c'est fini. APR ku jarul nit di sonn. APR amuñu keneen.
Et Amadou Ba dans tout ça?
Amadou Ba am na compte yu mu war rendre aux Sénégalais. Amadou Ba dañ ko dénkoon lu bari su réew mi.